Yaaram Mbakke, mbégteem tey mii nga nu indil am na tàmbali waaye amut fu mu yem. Serigne Moussa, yàlla na sa fan wi gudd. Lii nga sembal Cheikh Moussa Bassirou sa waajur wu tedd wa, lépp yàlla na yegg te nu ànd koog yow. Waaye Mbakke, xol yi sedd na, xel yi dal, waaye lépp sëñ Bassirou. Sëriñ Bassirou moo bindaloon sëñ Abdou Khafour ab leetar ni ko Abdou, mun ko Mbakke, mun ko ñëwal dem Mbawar, boo demee nga jaar ca sëriñ Moustapha Bey, def ca leetar ba ni leen Abdou mii bu ngeen ko gisee topp jàppe leen ko sama jëmm ji, ku mun ta yegsi ci man yegsil ci moom. Leetar boobee nga dekkal tey. Sëriñ Moustapha mii baayam dem bàyyi ko njaboot gi, mu ni la dan nga yëkkati ko ci biir nawleem sagal ko ba lii mu def fii baayam yéene woon na ko fi waaye def ko.
Sëñ Abdou Khafour bëggoon na Caari Mbawor fu dul Touba, Caari Mbawor ko gënal fu dul Touba. Waaye li mu yéene woon nag, Sëriñ Moustapha mii moo ko def. Sëñ bi leeral la rek, sa njabootu bopp gi toog, préfet egsi na léegi, ñëw indi kàddu président de la République, ànd ak maire bu Ngumba, waaye ñëw fekk fi maire yi suñu dëkk. Assane Seck maire mi ngi nii, Alaaji Jam Yoodi Ba maire Léona mi ngi nii, ñii njabootu président Macky Sall. Waaye dafa mel ne président bi jant bi daataa ko soo yëg na ni yaa ngi fi jëm si. Serigne Jili Lappe mii bokk ci yow, di chef de cabinet Khadim Diop, Khadim di Cheikh Mamadou Bassir, Cheikh Mamadou Bassir di moom Khadim yeggale lettre ba tey ci moom, tey la ci doog a jot bi conseil des ministres jeexee. Waaye président jël lettre ba ni ko sëñ Moussa moo jëm si foofa ci sëñ Moustapha, loolu de waroon naa cee teel a jot. Waaye li ma bëgg nag, li ma fi yor léegi, doonte dañ koy wori sax, nañ ko génne muy lim bu takku, nañu ma ko yónneel sëriñ Jili Lappe sa chef de cabinet, mu joxal ma ko sëriñ bi ni ko man président de la République yëg naa nganu sëñ Moustapha ga sa sëñ Moussa Nawel, te dama caa war a jëf, te yëg naa Caari Mbawor def na ca lettre ba it yoon wi ak xat-xat yi ak li nu bëgg lépp nga ca. Teel na boppam lettre ba, waaye yëkkati na addiyee boppam yónnee ko ci sëriñ bi ne na yegsi. Mu ni Mbàkke boo teewee ñu leeral la loolu, nga ñaanal ko. Am na yéene ci réew mi, waaye am na yéene ci dëkk bi. Te ku xool lii tey presse bi da man danaa xartu ba mu génn. Ku xool li am Caari xam ni ku yorum réew di def fenn ca réew ma, war ngaa def ci Caari Mbawor. Mbàkke yoon wi nga jaar, jaar Bandeñ, mu ñëw Caari, war a dem Saara Daawa, lépp président am na ci yéene. Yéene jooju nag Mbàkke kenn mënu koo ñaanal mu yeggale ko ku dul yow. Na nga ko ñaanal mu yeggale ko nam ko bëggee. Ñoom ñëpp ñëw nañu. Xam naa boo waxtaan buñ boo paree bala ngaa jóg danaa leen indi par kenn ñu nuy si la, ndax fii nga nekk ci nun Mbàkke mënuñu laa fay, waaye dañuy ñaan nag sëñ Moustapha fayal nu la. Man nag sëñ Abdou Khadir moo ma wax, moo ma ni ndax xam nga ni sëriñ Moustapha mii jàggul? Xam nga jàgg? Ma ne ko waaw, xam naa ko jàgg de. Mu ne ma ndax xam nga sëñ Moustapha jàggul? Ma ne ko waa Mbakke. Mun ma fu ko neex doomi sëñ Touba lim jëme baa xam nga Moustapha jàggul. At moomu sëñ Abdou Khadir moo ne xalifa. Ndekete réception màggalub Touba sëñ Moussa Bassirou moo ko doon financé ci xaalisam, kenn mësu ko dimbali. At mooma gerte mi la ñu déqi watt ko, gerte gi lappaguñ ko, mu watt gerte ga jaay ko, mu dib xaalis mu def ko ci saak indil ko sëñ Abdou Khadir. Sëñ bi ne ma baa xam nga Moustapha mi jàggut, fu neex doomi sëñ Bamba mu lem jëmee. Taalibe googee nag Mbakke da nga ko donn te yàqoo ko. Sagal nga nu loo. Wax naa la ci néeg bi ni ñun murit yi li lem suñu woom yii lemul suñu xel mi, mën na noo sukk mën a raam, waaye xel mi fu ne ma nga fa. Ku ci def nii nga def Sëriñ Touba, mbooloo mi def la nii nu la def. Bu du woon ak wata bi kenn mënut a tee nu ñëw ci sa kaw. Kon bi nga tëjoo da ngaa nekk ci li neex sa maam. Noo ngi ñaan mu yàgg te wér. Ma bëgg a bàyyi kàddu gi ak sëñ Moustapha, bu noppee sëñ bi yëkkati kàddu ñaanal nu. Ana Baye Ablaye Mbaye ñëwal, dafa naa am na loo délégation bi ànd ak sëñ bi mu wal ko.
Moussa ñëw gi mu ñëw fii tey ngir di nemmiku si Serigne Moustapha Mbacké moom sëñ Abdou Khafour, dafa ànd ak seex yi nga xam ne dañoo bokkoon daara Serigne Bassirou te muy seen bunt ci Serigne Bassirou, ñooñu la àndal. Ana ka ca jiitu? Serigne Moustapha Mbacké moom sëñ Abdou Latif, Alaaji Bassirou Touré moom sëñ Abdou Karim Touré, Serigne Souleymane Guèye ku ne xam na ko, Serigne Bassirou Fall Baye Fall moom Serigne Moustapha Fall ku ne xam na ko, Serigne Moustapha Cheikh Absa, Serigne Moustapha Moussa Mor, Serigne Moustapha Guèye Modou Khary Guèye, Serigne Moustapha Guèye Bassirou Guèye, Serigne Moustapha Guèye Serigne Soda, Serigne Soda moom Serigne Cheikh Ma Guèye, Serigne Moustapha Guèye Cheikh Magat, Serigne Moustapha Guèye Mor Talla, Serigne Bassirou Fall imam, Sëriñ Busa, Sëriñ Cheikh Busa Njaaña, Sëriñ Modou Lo Ngaabu, Sëriñ Moustapha Sill, Abdou Samad Njaaréem, Ilimaan ba noppi nag jiite wan daaray Kamil ja, Sëriñ Baara Diop Daaru Saam, moom Sëriñ Mourtala Diop, Sëriñ Moustapha Diop Daaru Saam, Sëriñ Mourtala Diop, Sëriñ Moustapha Diop Abdou Samad Daaru Saam, Sëriñ Basiru Ndiaye daaray Kamil, Sëriñ Abdou Gajaga Ndoob, Sëriñ Gajaga Ndoob, Sëriñ Bada Gajaga Ndoob, Sëriñ Mor Jeng Malick Jeng, Sëriñ Basiru Lo Kawlax, Sëriñ Basiru Ñang, Sëriñ Basiru, Sëriñ Modou Ñang, Maam Cheikh Gueye Abdou Samad moom Sëriñ Basiru Gueye, Sëriñ Basiru Diop, Sëriñ Basiru Jaw Daaru Jaw, Sëriñ Basiru Fall Muxtaar Habsa, Sëriñ Abdou Samad doomi Cheikh Ibra Fall Gueye moom sëñ ma Babou Gueye. Ñii mooy cheikh yi nga xam ne ñoom la àndal teel si fii tey nag di dundal si wala réew yi. Jéegoy sëñ Moussa yi nag man dafa am lu ma won, ndax li ma won moo di moom day mu jëw ko mu réer. Te it damaa fàttali nag ndigal la nga xam ne Serigne Touba da koo joxoon ñaari maamam ya, muy Serigne Mour Moustapha ak Serigne Bassirou. Da leen noonu ba mu jógee ci géej gi, yéen ñaar daa bëgg ngeen boole seeni xol nekk benn di liggéeyee lu téye yoon wi ak lu ko dundal ak lu ko dooleel. Kon bu jógee tey jii sol aw dàllam teg ko ci siraatal mustaqim, ànd ak ñi mu ni seen bunt ci Serigne Touba ñëpp tegu ci yoon woo teg leen ca. Kon de Serigne Moussa Mbacké mu jëw ko mu réer. Alaaji Xaadim Gajaga, waaw. Kon waaw.
Lii nag day Mbakke wane na ni sëñ Moustapha mii samp nga ko de. Lii day wane ni dooleel nga ko de. Lii day wane ni ngan gi ñeeblu woo ko. Waaye nag Mbakke, Yàlla nga yàgg ànd ak ñoom, ñu yàgg ànd ak yow. Ñu déglu sëriñ Baba Gise. Sëñ bi nag, sëriñ Baba mii dafay kenn àndoon ak sëñ Abdul Xafoor, waaye ba mu neppee gis sëñ Abdul Xafoor ak li mu ko defal, mu ne sëñ Moustapha dan ànd ak moom ak rakkam yépp ak njaboot sëñ Abdul Xafoor. Foo nuyoo sëñ Moustapha, boo geesoo gis ko. Moom itam Mbakke, ñu di la ko dénk, di sàkku, xam naa da nga ñaanal maire yi fi nekk, waaye nga ñaanal sunu meeru Bandañ bii di Assane Seck, di sunu mbokk. Baayam maam Momar Cuba moo newoon ci tund wi ak sëñ Abdou Xafoor. Daanaka ñoo fi doon ñaari murit yu mag. Bu sëñ Abdou Xafoor ma say jóge fii, dafay jaar ci moom. Man nag Mbakke, damaa amul lu muy sëñ Moustapha mu boole maag yow, waaye dama lay leeral sama diggante ak moom mi toog. Ñi ma bokkal ndey, sama kër ndey ak sama kër nijaay yi nekk Bandañ, mooy seen sëriñ. Sëñ Abdou Xafoor takkee fii fas jëm ngumba, bi muy génn Bandañ rek mu jot ma, mànd ak sama yaay nuy dox. Comme ni ma xamee fas rek ak ni ko sama baay di ware, ma daal daw song sëñ bi, mu tàllal ma loxoom, ma jàpp ci loxo bi, mu teg ma ci ginnaaw fas wi. Daal damay toggi ngumba ba Bandañ, bàyyi nag sama yaay ci àll bi. Bi sama yaay ñëwee di laajte ba ñëw kër gi mu dal, mu ne ko: "Waaw, kii de dama ko jot ci yoon wi, mu tàllal ma loxoom, ma yéege ko ci kaw fas wi, waaye bi ma ko yéegee laa ko yéegee." Dana dem ba bu waxee te ñëpp déglu ko. Loolooy sama digg ak moom. Kon ñu déglu baaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi delloo sant Serigne Touba, di ñaan suñu boroom ci kàttanam mu fayal ñu suñu jàmbaar ja, muy a Cheikh Abdul Xafuur Mbàkke moom Maam Mor Jaara. Di ñaan it kii toog ci suñu wet, di suñu lépp, di Sëriñ Moustapha Mbàkke imam, Di ab xalifaam, Yàlla suñu borom kàttanal ko, yàggal ko fi ak njaboot gi yépp. Ñu am mbégte nag di yëkkati suñu kàddu ci ndigalam, jëme ko ci kan ki nga xamante ne kii dañoo bokk def lépp, muy léppam. Sëriñ bi boole leen ci ak bokk, waaye it ñu ànd xaritoo te ñu xam ci lu wér. Muy sëriñam it nag boole ci, te ku ko xool xam ne loolu rek lay dox. Yàlla dogalit mu ànd ak i bokki boppam. Gannaaw ñi mu séq ak sëriñ Abdul Xafuur, sëriñ Cheikh Mbacke mi ngi fi teew. La ko tàmbalee ci moom ba ca ka ca gën a féetee suuf. Ci jigéen ñi, soxna Awa Mbacke mi ngi fi ak ay rakkam. Yàlla dogalit sëriñ Sidi mii nekk ci wetam, ñuy wax sëriñ Sidi Mahmadan, gis nañu ni mu takkee ndiggam, foq mbaxanaam, topp ci gannaawam, fu mu joxoñ mu ànd fa ak moom. Mu mel ne kon buñ fi gisul sëñ Cheikhouna Cheikh Penda, am na lu ko téye, ndax lu ñu mel da koy def ci kër Awa Joor. Kii di sëñ Xaadir Maxtaar it, loolu seq ak moom ak ña ci des ñépp. Muy sant nag di yëkkati ab nuyoom ni ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalee, muy ñetti baat yu gàtt waaye yu ëmb nag lu am solo, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi mu ne nuyoo bii dey dafa fekk na kër goo gis am na kilifa. Kon li nga xam ne am nañ ko ci Sëriñ Touba, kii ko fi nekkal tey moom lay jël nuyoo bi teg ko ci loxoom, muy a Cheikh Sidil Muxtaar. Mi ngi ñaan Yàlla suñu borom kàttanal ko, dëgëral ko ba lim naan lépp mu yeggale ko te ñu fekkee ko. Te mel na ne nee na nuyoo boobee su ko yëkkatee teg ko ci loxoom, diine ji yëpp a ngi ci biir, lislaam gi yëpp a ngi ci biir, ndax xam na ne waxtasimoo bi ablillahi jamian wala tafaraxoo. Loole bi nga xamante ni mu ngi koy wax, xam na ne fu mu fi mën a doon, fu fi waay mën a nekk rek, jàpp nga ne yaa ngi ci tool bi nga xamante yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jawriñ ja. Te nag kookee ku ko tudd xam ne Xaadimal Moustapha luñ ca def moom la ñuy dimbale ci liggéey boobee. Mu ne nag kër gii nga xamante ni moom la ñu bokk, muy kër borom saam, nga xam ne tey jii sëñ Abdoulahi Mbacke yàllaay buur moo fi nekk. Mi ngi koy nuyu di ko sant te di feddali nag diggante bi nga xamante moom lañ seq, ndax xam na ne mooy magam te it umpalante wuñu benn yoon. Njaboot googee nag tey buñ ko doon tudd it, mu ne danaan ci lott lool, ndax kenn desut. Lépp luy Mbàkke xewar yaa ngi fi toog ànd ak moom. Waaye nag ku nekk da nga am sa bunt, ndax ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadul Bachir, xam nañu la nga xamante ni moom la defoon digganteem ak sëñ Abdul Xafour. Lettre boobee sëñ Ablaye Mbay di wax léegi, ba mu koy bind ñam ko boole woon nag, biñ yegsee fii fa nga xamante bi suñu waajur wu tedd wooyu di suñu maam muy Cheikh Moustapha Bey la dox, loolee mooy dem di dem tey ba yegsi fii. Waaye nag ki nga xamante ne kii moo ko fi teewal tey, xam na ne waajuram a ngi fi, muy Cheikh Mountakha Mbacké Bachir. Moom moomee su fekkente ne bii sëñ Moussa ngi nii toog, mel na ne waa Daaru Minam, waa Poroxaan, amul kenn ku des, ñépp ngi fi. Mu ne nag kon nuyoo boobee yépp da ko yëkkati nag teg ko ci kilifam gii, ndax ab xaritama, ab sëriñama, te it ku ko wóolu la, ku ko doyloo la it. Sëriñ bi sëñ Moustapha nee na fu mbég di yem moom fa la tàmbalee moom di dem, ndax sagal nga ko, siggil nga ko, yiir nga ko, wettali nga ko, ndax koo yónni woon tey ci njaboot gi ëpp na ci moom. Kon nag boo dikkee jox ndigal seex sépp ñu ñëw ànd ak yow ak sa njaboot ak bopp, loolu wan na yëg gi nga ko yëg. Te yëg gi nag dafa tàmbaliwul rek ci lii, ndax ku xool ni Mbawar mel, nga dagg sa itte yépp ñëw fii, mel na ne sa wayjur wa wala sa maam ja la mu defoon ci sëñ Abdul Xafoor ba indi ko fii, lañ wax léegi ne mujjeewuloo ko ma réer, loolu mooy dëgg.
Yaa ngi koy suuxat, yaa ngi koy sàmm, yaa ngi koy taxaw, ndax jumaa ji nekk ci suñu wet, nga xam ne Yàlla ku mu bind loolee moo jiitu ca lam la digal, dangaa ñëw teg xeer wa. Te ba nga ko tegee dellu it, mënoon ngaa toog rek yem ca, waaye dangaa ñëw di nemmeeku, di xool si liggéey bi fi mu toll. Kon liggéey baa ngi nii. Loolu nag sëriñ bi mu ne ñi nga xamante ni ñoom la ko séq ak mooy njaboot gii. Njaboot gi nag nee na amul lu dul taalibe yi, waaye bal mu ciy ñëw nee na dafa laa bëgg xamal ne ñii nga xamante ni la séq ak àddina si, Yàlla dogal na ñoom ñépp dagg nañu seen itte ñëw taxawu ko ci bésam bii. Ndax amul lu dul ñetti communauté rurale yi, muy communauté rurale bu Bandeñ. Nee na Assane Seck ngi nii toog, lépp loo xam te war na ko ci bés bi def na ko, mobilisation bu mat sëkk ci matériel am, dooleem fekkewu ko, am xelam it fekkewu ko, ak jotam it fekkewu ko. Loolu nag ba mu ko defee xam na ne lu suqali réew mi rek ak lu taxawu askan wi, loolee képp moom moo ko yëkkati mu di ko def. Mu ne nag xolam sedd na ci moom guy, te it gis na ne lii muy def xam na ne intérêt boppam yëkkatiwu ko, waaye fab loxoom dugal ko ci biir réew mi pour lu yëkkati askan wi, lu leen dimbale, loolu rek moo ko yëkkati. Waaye nag bu fekkoon dafa yem ci moom rek it, ñu ni am na lu des. Waaye kii nga xamante ni mooy communauté rurale bu Cepp te Amadou Dia jiite ko, moom it mi ngi fi, te képp ku mu war a ànd ak lu mu ci war a taxawee, taxawee na ko. Waaye gis na ne Léona gee nga xam ne Alaaji Jam Yodi Ba moo fa nekk, nga xam ne moom xam nañ ko ci yëngutu gu muy yëngutu ci développement, gis nañu ni muy taxawoo baykat yi, loolee matale na ko sëkk. Kon la des mooy réew mi nañu xam ne ñun ñii day xaaruñu kenn ci lenn, lépp loo xamante ni war nañu ñu ngi koy def, waaye nag ku ñëw jaññu danañ ànd ak yow te dox te dem. Mu ne nag kon yow sëriñ bi, sëñ Moustapha nee na kii di le président de la République, di son excellence monsieur Macky Sall, gis nañu ne bi mu toogee ba léegi mi ngi xool, mi ngi xalaat, mi ngi jéem lu dimbali nit ñi. Moo tax li ko tàmbalee ci premier ministre am ak sa première dame mooy Ajaratu Marème Faye Sall, kii nga xamante ni kii mooy ministre de l'Intérieur, jàpp ba ci le gouverneur de la région de Louga, joxe nañu ay ndigal, ay instructions yoo xamante ne yi kenn ku ci ne xam na ne ñii li leen itteel du lenn lu dul lu taxawu nit ñi. Kon le préfet du département de Kébémer su ñëwee teew fi, ànd ak le sous-préfet de Ndande, ñëw fekk fi maire commune yi nga xamante ni moom laa tudd léegi, loolu wane na ne ñii xam nañu fa ñuy teg seen ab tànk. Mu ne nag kon li nga xamante ne lii lay di wax mooy li muy yeesalaat rek guddi ak bëccëg. Ñoom day li leen Serigne Touba defal doy na leen sëkk. Su fekkoonte ni seen njëriñal bopp rek la, fii du ñëw di fi teg tànkam, waaye moom dafa njort ne su fi ñëwee gis nañu yoon wi diggante Ngumba Ngéwul ak fii ñu toll, jafe-jafe yi ci am. Te loolee it wax naa ko, waxaat ko, bi fi Abdou Diouf di nekk ba maître Ablaye Wade, kenn ku ci nekk amoon na ci yéene, waaye Yàlla dafa dogal na xëy na ki ko nar a mottali njort na ne xëy na ci moom mi lay jaar. Mu ne nag kon lii nga xamante ni mooy aw yoon, lii nga xamante ni lii mooy ndox mi, lii nga xamante ni mooy courant bi, loolu la wax ne luñ ci mën a dimbali nit ñi na leen ci dimbali, ndax réewam mbay la, réewam sàmm la, réewam napp la. Diggante Gànjool ak Mbawoor loole rek moo fi nekk. Mu ne nag kon li ci des mooy bég gi nga xam ne bég na ko ci taalibe yi, mi ngi leen di soññ, di leen fàttaliwaat li nga xamante ni rek moo war seen diggante ak seen borom. Ndax nee na sëñ Abdul Xafoor loolu rek la nekkee woon ak yéen. Mbawoor ak fu mu fi mën a doon, seen liggéey rek moo leen itteel. Mu ne kon nag na ngeen sax ci njub, na ngeen nangoo liggéey te nangoo jaamu Yàlla, ndax loolu mooy li ñuy jëriñ. Waxoon na leen fi ne leen am réew aw ay wax du ko defar, waaye nag lii nga xamante ñu ngi koy ragal lu mu mën a doon, muy terrorisme beeg yii yépp ñu fi wax, na ngeen xam ne fii day sëriñ bi aar na ko, sàmm na ko ba dara du fi am. Mu ne nag kon nan dalal suñuy xel, ndax toogaay bi xëy na yàgg na te sëriñ bi war naa delluwaat bala muy guddi. Loolu moo tax mu bëgg nag bu guddee ñëpp dajawaat fi, luñ fi war a def ñu def ko. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan it Yàlla suñu borom yokk xéewal yi ba fi ñu bëgg a yegg ñu yegg fa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, Sëriñ Moustapha dafa wax ni mi ngi leen di waxaat ni jataayu sëñ Moussa mii ne dara waralu ko lu muy bëgg noo ñaanal ak bëgg noo xettali ak bëgg noo dimbali. Ne loolu rek a waral jataay bi.
Na ko ñépp xam. Sëriñ bi nag Mbakke. Ne ñetti comité rural yépp bég nañu.
Njaboot gépp bég nañu.
Sëñ Moustapha ne njaboot gépp bég nañu.
Amuñu luñ la fayal.
Ne amuñu luñ la fayee Mbakke.
Yal na Yàlla ak sa maam ja fayal.
Waaye yàlla na nu Yàlla ak Sëriñ Tuubaa sa maam ja fayal la.
Jërëjëf Mbàkke.
Ne jërëjëf Mbakke.
Bég na ñun ñëpp.
Ne bég nañu nun ñëpp. Waaw. Waaw. Ñu déglu sëñ bi tuuti. Dañoo bëggoon nag sëriñ bi Mbakke, jumaa jaa ngi nii, yaa tegoon xeer wi. Gis nga raase na. Na nga nu ñaanal déwén nga ubbi si koog jàmm. Waaye te yéen taalibe yi ak nun mbawoor, jumaa ji ku ci feeñ ci lu baax dootoo nëbbu, na ci ñëpp feeñ. Du lu mu ñëw rek nu bàyyi ko ak sëriñ bi. Lu nu ko bataleel nag maamam ak sa jëmm ji dana tax mu yeggale ko, waaye nañ ciy feeñ. Ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bokki jullit yëpp.
Ne bokki jullit yëpp.
Bokki taalibe yëpp.
Bokki taalibe yëpp.
Soppe yëpp.
Ne soppe yëpp.
Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Ne yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Di jiital ci nuyoo bi.
Ne nuyoo bi mu di ci jiital.
Sama waajur.
Ne waajuram.
Sama jëwriñ.
Ne di jëwriñam.
Sama xarit.
Ne di xaritam.
Di Sëriñ Moustapha Abdou Khafour.
Di Sëriñ Moussa Mbakkeem Sëriñ Abdul Xafoor.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Ne moom de Mbakke mi ngi lay nuyu bu baax.
Di ko siyaare itam.
Ne di la siyaare itam.
Sunu yoon yii nag.
Ne sunu yoon wii nag.
Ni nga ko waxee rek la.
Ne ni ma ko waxee rek la.
Fas yéene wéyal.
Ne fas yéene wéyal.
La fi mag ñi bàyyi woon.
La fi mag ñi bàyyi woon.
Moom Sëñ Moustapha.
Ne yow Sëriñ Moustapha.
Yàlla dafa dogal.
Ne Yàlla dafa dogal.
Noo ngi ànd 1962.
Noo ngi ànd 1962.
Bi ñu sa baay indee.
Bi la sa baay indee.
Sëñ Bassirou dafa wax ne.
Ne Cheikh Mamadou Bachir dafa wax ni.
Dama koy jaare ci yoon wu gàtt.
Dama koy jaarale ci yoon wu gàtt.
Ñu jàpp ne.
Ñu jàpp ni.
Da koy téye di ko jàngal xam-xam.
Da koy téye di ko jàngal xam-xam.
Mu woo Ilimaan Njaay.
Mu woo Yilimaan Njaay.
Muy jëwriñu dongay tarbiya yi.
Muy jëwriñu ji dongay tarbiya yi.
Mu boole koog moom mii.
Mu boole koog sëñ Moustapha mii.
Ak sëñ Bassirou Fall Baye Fall mee.
Ak sëñ Bassirou Fall Baye Fall mee.
Ak sëñ Bassirou Diop moom Mourou Massamba Diop.
Ak sëñ Bassirou Diop moom sëñ Modou Massamba Diop.
Tey jii mooy xalifaam.
Ne tey moo di xalifaam.
Jamono boobu nag.
Ne jamono boobu nag.
Laa xaritoog moom.
La xaritoog moom.
Ba ni mu ñëwee Mbul Kayel.
Ba ni mu ñëwee Mbul Kayel.
Sëñ Isaaxa indi ko.
Sëñ Isaaxa Mbakke indi ko.
Ci ndigal sëñ Bassirou.
Ci ndigal Cheikh Mamadou Bachir.
Mu ñëw nekk ak man sama néeg.
Mu ñëw nekk ak sëriñ Moussa ci néegam.
Am nañ fa juróom-ñaari at.
Ne am na fa ak sëñ Moustapha juróom-ñaari at.
1969.
1969.
Nu ñëw Touba.
Mu ñëw Touba.
Bokk ak moom kër gi.
Bokk ak moom kër gi.
Muy kër sëñ Moustapha gu ndaw googu.
Muy kër sëriñ Moustapha gu ndaw googee.
Foofee la ñu nekk.
Ne foofee la ñu nekk.
Ba ñu dencal ko moom.
Ba ñu dencal ko moom.
Yóbbu ko Poroxaan.
Yóbbu ko Poroxaan.
Man ñu dencal ma.
Man ñu dencal ma.
Yóbbu ma Bustaan.
Yóbbu ma Bustaan.
Sëñ Siidi mi ñu dencal ko.
Sëñ Siidi mi ñu dencal ko.
Yóbbu ko Gosaas.
Yóbbu ko Gosaas.
Boobaak léegi noonu.
Ne boobaak léegi ñi ngi ànd.
Kon ak teqale.
Kon ak teqale.
Amul sama diggante.
Amul sama digg ak moom.
Mooy man.
Mooy man.
Maay moom.
Maay moom.
Noo bokk lépp.
Noo bokk lépp.
Na ko ñëpp xamee.
Na ko ñëpp xamee noonu.
Ñi fi nekk.
Ñi fi nekk.
Te seen maam.
Te seen maam.
Ak seen baay.
Ak seen baay.
Nekkoon ak sëñ Basiru.
Nekkoon ak Cheikh Mamadou Bachir.
Ak sëñ Moustapha.
Ak Serigne Moustapha.
Seeni taaw ñoo fi des.
Seeni taaw ñoo fi des.
Taaw yooyu laa àndal.
Taaw yooyee la àndal.
Mooy seen jëwriñ moom.
Ne taaw yooyee def na moom mii mooy seen jëwriñ sëñ Moustapha mii.
Kenn ku nekk.
Kenn ku nekk.
Lu ko sëñ Moustapha wax.
Lu la sëñ Moustapha wax.
Na jàpp ne maa ko.
Na jàpp ni sëñ Moussa moo la ko wax.
Mu defe ko noonu.
Mu defe ko noonee.
Nu ànd liggéeyee noonu.
Ñu ànd liggéeyee noonee.
Ndax nii nu booloo.
Ndax nii nu booloo.
Mooy waggi.
Mooy waggi.
Ku fi nekkal sëñ Basiru.
Ku fi nekkal sëriñ Basiiru.
Te ku fi nekkal sëñ Basiru.
Te ku fi nekkal sëñ Basiiru.
Ka fi nekkal sëñ Moustapha.
Ka fa nekkal sëñ Moustapha.
Moo war doon say wagg.
Moo war a doon say wagg.
Te sëñ Muntaxa mooy kilifa gi.
Te sëñ Muntaxa mooy kilifa gi.
Maay ay waggam.
Ne maay ay waggam.
Sama doole nag.
Sama doole nag.
Mooy yow mii.
Mooy yow mii.
Ak ñi ma wax.
Ak ñi ma wax.
Kon nanu góorgóorlu.
Kon na nga góorgóorlu.
Ba doxe nanu war a Waxe bu ko yoon wi royee ci noonu.
Ba doxe nanu war a doxe. Bu ko yoon wi nag royee ci noonu.
Loolu mooy yoonu murit.
Loolu mooy yoonu murit.
Mooy jaamu Yàlla.
Mooy jaamu Yàlla ak liggéey.
Ak bëggante.
Ak bëggante.
Ak toppante.
Ak toppante.
Kon yéen ñëpp.
Kon yéen ñëpp.
Maa ngi leen seeral loolu.
Maa ngi leen di seereel loolu.
Di santaat nag.
Di santaat nag.
Ci li sëñ bi wax.
Ci li sëñ bi wax.
Ne président yónnee na.
Ni président yónnee na fi.
Am na yéene it.
Ne am na yéene it.
Lii ngeen ko ñaan.
Lii nu ko ñaan.
Mu def ca lam man.
Mu def ca lam man.
Kon man itam maa ngi ñaan.
Kon moom itam mi ngi ñaan.
Yéene yooyu.
Yéene yooyu.
Saa borom àggale ko.
Saa borom yeggale ko.
Defal ko ci ndam.
Te defal ko ci ndam.
Kon jërëjëf jëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Fas naa yéene.
Fas naa yéene.
At mu ne.
At mu ne.
Daanu ko defee nii.
Daanu ko defee nii.
Nan ñaan Yàlla nag.
Nan ñaan Yàlla nag.
Bu ñu ko fekkewaatee.
Bu nu ko fekkewaatee.
Ñëw gi ak dellu gi yomb.
Ñëw gi ak dellu gi yomb.
Dëkk bi gën a leer.
Dëkk bi gën a leer. Jërë ngeen jëf. Fu waay toll na tàllal. Sapeur pompier ak gendarmerie ñi ngi leen di gërëm. Ñu mayaat sëñ bi nag ne ñëpp toog, bu kenn jóg ba mu dugg ci wata bi. Noo ngi koy ñaan ñëpp na ñëpp toog. Amin Mbakke, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Amin Mbakke.